حاجته وامن عليه بكل ما له طلبا.
لقد سألت الندى من أين فانتسب للشيخ أحمد سيسي وهو.
Yàlla nangul ñee fa yaa ilaahi taqabbal minhu hajatahu wamnun alayhi bi kulli ma lahu
لقد سألت الندى من أين فانتسب للشيخ أحمد سيسي
وهو ما كسب. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yow mi siifur Baye Birame 2 Jaamal TV, maa ngi lay ñaan ngay commentaire, tey partager, tey j'aime. Bu fekkee abonné goo, ngir Yàlla nga laal cloche notification boobu, nga bës abonné bi, laal cloche notification boobu, xam ne moo ñu may doole.
Cant gi ñu sant mbokk yi, dañ ko ubbalee bunt ñiñ jagal ne buñ sësee ci ñoom ñooy wax. Mottali ñaan ci laa nekk ak yéen ak tàmbali ubbil leen bunt. Jotaay bi tiraanga ji ci nekk ni ci nit ñi amee cawarte taxul ñu xamee ko ko. Bégee nañ ci wax leen ci lu ci jàppale wax, ndax ku ci am mbégte ba da ci jaral sa bopp kër-kër ji, yaram yi neexuñ, feex gi méttiwut, te ñëpp bàyyi nañ seeni soxla ndax daraja bis bi. Xamal leen ci lu leen yokkal cukkandiku gu leen jaral lii ñu def, ndax liñ ci yaakaar ne dañ ci jot, insha Allah dañ ci jot, moo war a tax ñu leeral leen ci lu ngeen jàpp yóbboo. Jotaay bi tuddee nañ ne bëccëg bi alquranul karim, bëccëg bi ay kaamil dong la. Guddi gi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la. Képp ku mos a jox benn ci ñi ñaar tax laa jox, xaama ko perte waa perto. Fa xayru ma lil fata xesun tawaarasa wa aba o xayrin wa rusulin faxtabal asara. Fa xayru ma lil fata faxrun xesun tawaarasahu aba o xayrin wa rusulin faxtabal asara. Tekkite doom yi ñu ngi feeñee ci seen wayjur ya gën ci seen jamaano. Ñooñee jur te gën ci seen jamaano, tekkiteel doom yi ñu bàyyi gannaaw mu ngi nekk ci takkaayu de topp tànk wayjur yooyu tekki woon te doon démb, nga fas yéene seen tekki nga teeru. Amul jenn tiitar buy doom di am bu day ni dundal tiitaru bàyyi démbam. Bàyyam dem na ànd ak lam yóbbuwoon, mu taxawagum fas yéene dekkal tiitaru baayam jooja na ko fi baayam bàyyi woon mu dundal. Benn doom bàyyi tiitar bu day noonu. Fa xayru maa lil fata xesun tawaarasahu aba o xayrin wa rusulin faxtabal asara. Takkaayu ne to tànk bàyyi rek laa topp mooy suñu jotaay bii. Jotaay bi dafa am cosaan, day kontaan loo ñim saf ndax dolli sa xam-xam du leen naqari. Dañoo toog bis li ma dégg ci waxtaane nit ñi, dama ko dégg ci waxtaanandoor yi mu ñor ci suma xol. Alxuraan suñ borom moo santaane tafakkur. Jàngkat yi wax tafakkuru saatan xayrun min ibaadati sana. Toog de xalaat mbiri Yàlla diggante jaam yi. Lu jaam war de bëri la, ndax la ko war mu da ko xam, li mu juum mu da ko xam, ni mu war a jéggaloo mu da ko xam. Lii xéwal yi Yàlla teg ci loxo bi mu da ko sante. Su jékkee di ko xalaat ndax mel ni ñëpp ñu emale ko ñëpp. Balaa ñu laa beral da ngaa beru, waaye koo beru ñu emale ko ñëpp. Ma gis ne alxuraan nag àllarba jooju ku ko bëgg Ba mooy lan? Jàng ay kaamil. Xalaat boobu nekk ci sama xol mel ni lu ci dëkk, man mu ko dàq, ma bind leetar. Aas mii doon jàng xatmu bi léegi, ma yónnee ko leetar ba, na ko am naa poso fan yi ci kanam, ma def bi daje ñu jàng fa 100 kaamil. Mu jot leetar ba.
Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina wa ala sayyidina Muhammad. Ab addis laa doon jàng rek, li ma doon wax léegi ab addis laa bindoon ci barab rek, moom laa bëgg a nettali, na ma ko nettali loon kooka. Bismillahi rahmaani rahim. Dafa ne nekk na ci addis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne awwalu shay'in katabahu Allahu taala fi lawhil mahfuz bismillahi rahmaani rahim inni ana allahu la ilaha illa ana man radiya anhu walidaahu fa ana anhu raadin. Ne dikk na ci hadiis ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne lu Yàlla jëkk a bind ca lawhul mahfuus mooy bismillahi rahmaani rahim. Man de maay Yàlla, amul benn buur bu dul man. Ku ñaari waajuram gërëm, man gërëm naa ko. Ne loolu la Yàlla jëkk bind ci lawhul mahfuus. Man radiya anhu walidaahu fa ana anhu raadin. Ku ñaari waajuram gërëm, man gërëm naa ko. Bon nag ngërëmal waajuram googu. Ne wa fil hadis kullu sunubi yuaxiru laa minha ma saa ila yawmil qiyaama ila uquuqal walidayni fa inna laa yuajjiluhu li saahibihi qabla al mamaat. Ne dikk na ci hadis ne bàkkaat bu mën a doon, Yàlla dina yéexee pay ga ci borom, dana ko yéexee la ko soob ba bis pénc, du ko fay borom ba bis pénc. Su ko am na ci bàkkaar yoo xam ne Yàlla dana yéexee borom, du ko fay pay ga ci àddina bii. Waaye bii di dikk se nag moom mooy ilaa uquuqal waalidayni, ne boobu de moom bokk ci bàkkaar yi xam ne seen pay Yàlla dana ko muñandiku ëllëg. Fa inna laa yu'ajjilu li saahibihi qabla al-mamaat, borom balaa dee gis pay ga. Dogu wéyil dogu ñaari way jur, borom balaa dee Yàlla wan ko pay ga. Yéen salaa sama wax dama nettali de. Wa an ibni Abbasin radiyallahu anhuma an nabi sallallahu alayhi wa sallam man asbaa wa amsa murdiyan li walidayhi asbaa wa amsa wa lahu baabaani ilal janna. Ne jëleen ci Ibn Abbas radiyallahu anhuma mu wax ne jëleen ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ku xëy gont su lu neex ñaari way jutam dana xëy gont am ñaari bunt yoo xam ne dañoo ko yóbbu àjjana. Wa man asbaa wa amsa musxitan li walidayhi asbaa wa amsa wa lahu baabaani ila naar. Kuy xëy ka gont ci loo xam ne neexut ñaari way jutam dana xëy gont ci ñaari bunt yoo xam ne ñoo ko yóbbu naari. Ne ba Yonent sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu, benn waay laaj ko ne fa qaala rajulun yaa rasulallah wa in salamaahu, doon na ñaari way jut sax ñoo ko tooñoon itam ba tax mu def lu leen naqari. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa in salamaahu, wa in salamaahu, doon la ñoo ko tooñ, doon la ñoo ko tooñ, doon na ñaari way jut yi ñoo tooñ doom ja ba doom ja jàll ba ku def ñaari way jutam lu leen neexut, boobu day naari la jëm. Wa in salamaahu, wa in salamaahu, waaw.
Loolu nekk ci topp ñaari waajur ak ñàkk leen a topp. Boo daa war nañu góorgóorlu ci ñaari waajur yi, bu ñuy dund ñuy góorgóorlu ci lu leen neex, bu ñu dund ñuy leen a ñaanal njéggalal Yàlla ak yërmandeem, da leen taraxel ci kem lañ man. Ndax am na ci yéen ko amul soxla ci loolu li ma jàng léegi.
Enregistré nañ ko.
Ah, waaw, moom ni kii di loolu laa ko dama xam naa jàng nañ ci bindoon rek nga dégg de. Mu ngi ci mbooloo mi nag, dafa def ma jaralu tudd, waaye ki doon laaj ma tontu ko lii mu ngi ci mbooloo mi de, moom de xam na li ma ko tontoon démb laa wax. Ah, li ma dégg waaw waaw.
Baax na ci lool.
Waaw waaw.
Baax na ci lool lool lool, surtout jamono bi ñu toll.
Waaw waaw. Way jur yi daal, way jur yi daal war na leen a gën a geesu.
ومن عليه بكل ما له طلب.
لقد سألت الندى من أين فانتسب للشيخ أحمد سيسي وهو
Yàlla nangul ñee fa yaa ilaahi taqabbal minhu hajatahu wamnun alayhi bi kulli ma lahu talaba.
لقد سألت الندى من أين فانتسب للشيخ أحمد سيسي
وهو ما كسب.